Simila léegi day amatul lay dee déedéet, liggéey rek. Termine yéene kaay ne dama ne mbir ma dee daal dinañ koy voté nag kon ni ki démb daal ak état d'urgence ba nag. Waaw, Macky Sall day fekk ne nag kon opposition bi la ci seen wàllum bëgg-bëgg amendement ba lañ lalli. Waaw, Libération yéene kaay ne waaye waa PUR day ak waa Ousmane Sonko d'accord uñ ca loi ba dee déedéet, te moo ni ñoom ñooñee président de la République kon recevoir na leen. Waaw, dama ne la professeur Issa Sall, waaw, nee na gis nga projet bi la boo sàgganee nag mu tabal suñu réew mi la ci guddi goo xam ne kon bët setagul. Wàllum incertitude dëgg la. Mamadou Lamine Diallo député, waaw, nee na même bu dee sax d'accord naa kon ci toog waxtaanee kon wàllum jàngoro ji ak niñ koy xeexee. Waaw, lu jëm nag ci wàllum loi bi la luy ndeyu ñuy jox nag waa Benno Bokk Yaakaar yi lée am ndigal ngir ñu xeexe ko ni kon wàllum corona ji. Critique yéene kaay ne gis nga Assemblée nationale googee, waaw, nee nañu président Macky Sall wiiw defal lu la neex. Eh way Samba, waaw, yéene kaay Pape Sarr ba yamu ca dee déedéet, parce que nee na député yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fa nekkoon yëpp la loi d'habilitation bi la ñoom ñoo ko voté. Te gis nga loolee nag kon warul dee déedéet. Macky Sall mi lee est-ce que du soppi boppam buur? Looloo jara laaj, parce que dafa am loo xam ne nag maanaam xel da koo nanguwul daal déedéet. Macky Sall nga xam ne bu dul dara sax charte bi réew mi lee di constitution bi kon doole ji nga xam ne kon daal dina ko jox dee. Waaye Macky Sall nag soxlawul doole ji le ngir xeex ak jàngoro ji déedéet. Mamadou Lamine Diallo ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na gis nga yenn yi Yàllaa ko moom, yenn kattan yi mbirum Yàlla la. Moustapha Diakhaté ci Tribune yéeni kaay, waaw, nee na Macky Sall ci boppam kon soxlawul loi bi lee ngir xeex ak jàngoro ji déedéet. Xanaa Macky Sall ci boppam kon bëgg a daganal wàllum jaay doole di mbirum dictature. Waaw kay waay, waaye Macky kay soxlawul loi bi. Dakar Times de dama ne la Macky de la ñu ko jox moo raw ay ngànnaay laa la wax ngir xeex ak Covid 19 ja. Waaw, lu tolloo 32 ci ay député de ñoo ko voté démb kon ci Assemblée nationale. Vox Populi ne Macky Sall kay léegi nag moo fi ne. Eh way Samba, waaw, dama ne la président Macky Sall mi lée léegi moo jiite palais ba jiite Assemblée nationale. Eh way Samba, fii ak ñetti weeru Yàlla nag laa la wax. Waaye werante bi nga xam ne kon moo amoon nag ci wàllum amendement googu mujj nañ koo supprimer. 24 heures yéene kaay ne loi ba kay bu doon daa am doomu jàngoro ja, waaw, Abdou Mbow seppi na ko, le ministre ba bind ca biir la tous ordres dinañ ko. Thierno Bocoum ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñin dee dama ne la amendement scandale la bi nga xam ne nag maanaam kon gouvernement bi la da ko caa roofoon ca commission, dindi nañ ko ca plénière ba. Ñin koy bëgg nañu. Les ko yéene kaay ne Abdou Mbow daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, moo sauvé Assemblée nationale kon ni ki démb dee. Macky Sall nag xàll wi nga xam ne kon moom la war a jaar léegi mbir mi gën naa leer, nit ñi am nañ gindi dëgg la. Le Quotidien yéene kaay ne ñaari fan ci weeru mars, ñaari fan ci weeru avril, fanweeri fanu Yàlla yoo xam ne daal ñi ngeeg jàngoro ji lee sibiru bi. Waaw, lu tolloo 190 ci ñu positif, allahu akbar, 45 ñoo xam ne kon faj nañ leen ban wér, 1441 ci ay test yoo xam ne kon def nañ ko. Waa Expresso, waaw, seen 4G bi nga xam ne moom lañ naroon installé de mbir ma aj nañ ko ba jëmi jamono. Maître Babacar Ndiaye nee na store bi tamit soxla nañ seen wàll ci xaalis bi lée ngir xeex jàngoro ji. Yéen indi leen participer moo gën ngeen di laaj. Vox Populi ne Sénégal day, waaw, daal dinay jege nag 200 cas. Allahu akbar. Sur Quotidien ne moo taxit Macky Sall de nee na école bi toogaat leen seen kër. Waaw, parce que 6 fan ci weeru avril bi lée la xale yi naroon a jàngi. Waaw, waaye léegi yóbbuwaat nañ ko nag ba 4 fan ci weeru mai. Lu toll ak 330 ci ay millions ci ay lekk, waaw, la fa seenee séddale daara yi lée. Laas ne xanaa déggoo ma, Macky Sall kay Assemblée nationale jox na ko ngànnaay yàpp ngir mu xeex ak jàngoro ji. Le Témoin yéene kaay ne Macky kay mooy buur di bumi. Macky Sall léegi mooy premier ministre. Macky Sall léegi moo nekk Assemblée nationale. Macky Sall mooy président de la République. Eh way Samba, kattanu réew mi yëpp lañ dajale jox ko ko. Sur saane waaye ñoom Abdoulaye Diouf Sarr de ak ñoom àndal, waaw, dëgg la, ñu ngi fañeen ñu feebar de, dëgg la de, waaye nag saay bu ñu xëy ñu ngi ñaan Yàlla ba bu ñu dajee ak feebar koo xam ne day naan sàngara wala day tux cigarette wala mu am diabète wala hypertension wala genre feebar yooyee. Enquête yéene kaay ne sànni tàcc bi de professeur Moussa Seydi la, dëgg la, Ebola moo fi ne, kon corona moo fi ne. Professeur Noël Manga, waaw, nee na professeur Moussa Seydi mi la ay lambatoo taf yëngal, non xamul loolu. Xaritu cardiologue bi la nee na te bëggul siiw nag, moo tax professeur Moussa Seydi instant bi xaw ma nan lay dundee daal. Rappeur yi dee ngay ñaasante moom ubil les ko yéene kaay ni dof, waaw, ni dof day, waaw, ay tan la leen tuddee de, ay saro ñaar. La ilaha illallah. Nee na gaañaa ngay waajal ab mafia de ngir dund ci ndoddal hip hop bi, di monter ay dossier, di kàcc, di ka ngannal ngir ne corona ji da leen a jàpp. Fu ma la day daal dina koy weddi ne gis ngeen ni dof mi lee ñii muy tuumaal ne ay tan lañ, ay saro ñaar de gënu leen a social, ndax Abdou Latif Coulibaly joxoon na ko fi 3 millions 2018. Ki waxul dëgg kay, Direct News nee na mooy faux médecin bi la, docteur Samba. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr nee na porté na plainte te mësta am autorisation ministère ba. Libération yéene kaay ne docteur Amadou Samba kay nee na lim doon wax ci boppam nekkul dëgg, da doon kàcc. Allahu akbar. Nee na nekkuma docteur, sama carte bi ñi ngi ko defaree ci imprimerie Isotec nekk Point E. Yéene kaay gi ne juróom-ñetti délit lañ ko toppee laa la wax, huit délits. Libération yéene kaay ne benn oto de lañ sàcc ca siège ASER. Allahu akbar. Ñeenti élément wu GMI de daanu nañu, benn policier stagiaire ak ñetti auxiliaire. Xamuñu woon ne système vidéo ministère intérieur bi ngi leen di jël. L'Observateur ne Macky Sall ak ndimbal li de lekk gi, waaw, lu tolloo 146 000 ci ay tonu lekk la ñu fa seenee séddale de. Waa Y'en a marre, waaw, nee nañ ko courant bi ak ndox mi dimbali ci nit ñi, waruñu koo fay de. Mansour Faye yor ndimbal li de. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne tey nag may expliquer la nan lañ fa seenee séddale kon lekk googee. Njaboot gu ne di nga am ñaari saaku ceeb, maanaam 100 kilos, waaw, 10 litre diwlin, 10 kilo suukar, 10 kilo farine, benn paquetu saabu buy def 18 yu 300 grammes. Ndimbal loolee diggante 60 ak 65 milliards lay jar lekk ga, waaw, ci enveloppe 69 milliards ya la des nag ca la ñuy jënd ñoom essence, matériel bi, gardiennage, yan njaboot lañ ko nar a jox. 553 communes danañ ca laal, waaye gis nga ville de Dakar, Pikine, Rufisque ak Thiès, ndimbal li yéen bokkoo leen ca. Maa la wax li yàlla na séddale bi jaar yoon rek. En tout cas daal ceeb bi ak lu mu bari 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 bari, saabu beeg diw bi ak lu mu bari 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 bari, askan wi bu ñu fàtte pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.